Jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg, mel na war a mel, war nay def xelam ci an nafxu fi suuri, bi ñuy ëf bufta bi. Sallallahu taala wa sallam nee na ak bi alquran ne laa taatikumu illa baxtatan, du ñëw mukk lu dul mbetteel. Dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay, duñ ko lemaat sax bufta bi ëf. Nit dana tàmbali di tabax mbal, di raax mbalkaam, du àggale sax raax ba. Maanaam daal lu mu la fekk fa lay doxe. Nga xam ne kon foofu science jëmu fi. Bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaate maanaam tukkital àdduna ci dem ba kenn amatul loo lekk, géologue yi fi ñu koy xalaate ak astronome yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat, dégg nga, di ko taxaw saa. Waaye li nga xam ne noonu la ko muhaqqiqoona yi xamee dëgg-dëgg, ñoom wuute naag yooyu yëpp, ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la Yàlla xibaar ak yonentam alayhi salaam. Naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes, noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps, nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon. Bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal àdduna, moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne lan xam ne mën a tukkal àdduna, ñu avancé montre bi mu wuti minuit. Waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm, war a mën a defal àdduna, ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw. Loolu yëpp ay xalaat la, li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort, waaye du li nga xam ne mooy am dëgg. Li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla ba seen xol set, ba ñuy janloog lawhul mahfuz, xam la fa ne, dégg alxuraan, Yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu wax mooy dëgg te ñoom ñoo ko xam. Gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an nafxu fi suuri boobu ñu waxoon. Israfil mi nga xam ne mooy ëf bufta bi, nank seex na ba tey, maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëf muy bufta bi du déglu lu ndigalal Yàlla. Bis boo xamee ne suñu borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf, bu keroogee baat bu tir boobu bu tiis boobu dana tax njaa àll yi sax tiit bay ñëw ci kër gi di wéttalikoo ci nit ñi. Day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba àdduna bépp di raaf, lépp lu tooyoon wow, lu doon dund dee. Fa iza nufixa fi suuri nafxatun waaxidatun wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkata dakkatan waaxida. Bu boobaa nafx bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi, salla sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne bu boobaa fa fazia man fi samawati man fi lardi illa man sha Allah, ñamu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit, muy ñeenti malaayika yi, mooy Sidna Jibril, Sidna Mikaayil, Sidna Israil, Sidna Israfil, ñooñu nga xam ne ñoom méngoo woon mbiri jaam ñi. Bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund. Suñu borom dal di digal Israil mu dal di rocci rooxu Jibril, dal di rocci rooxu Israfil, rocci ruuxu Mikaayil, moom dong mu ne jëmm taxaw. Ba mu defee suñu borom daal koy digal mu dee. 40 at jaam Yàlla yépp nekk barsax, dara du yëngu lu dul suñu borom, wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam. Bu boobaa ñu daal di ëf ëfum ñaareel ba, summa nufixa fiihi uxraa fa idaa hum qiyaamun yanzuruuna, jëmm yépp daal di ñox kat jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu borom. Loolu lañ tuddee baax mu def xashr, suñu borom fa nga leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje. Béréb boobule déggoon nga li ma waxoon sànq ne li ñuy wax siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi, te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen kem seeni jëf ak kem seeni leer. Leer du dara du ko joxe lu dul imaan, ngëm goo gëm rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee, leer nañ muy jaar ci leer googu, keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi lay am lu naan xay, bu ne ray mu dox, bu ne kamaj mu taxaw. Jéggi googu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon. Yàgg ngeen a dégg ñu naan dafa seene karaw, dafa yëngoo ne jaan, dafa tiim safara, yéeg bi nangami téeméeri at la, tàllalu bi noonu, wàcc bi noonu. Loolu lépp kéemaanu Yàlla la, nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko alquran waxe. Am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xesinu bët, fii bët bi di dale ci mbar mi, ci mbar mi di dale ci mbar mi ak fi muy xippee noonu rek la ñuy gaawe. Ak ñoo xam ne dañu mel ne melax, ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem, ñi mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay, ñi mel ne fas fas wuy daw, ñii di raaf sukk di bafangu, ñii defeenu këpp seen xar kanam, ñëpp ba ñuy jàll. Loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral, moo waral ñu ñii seenu leer ñu mel ne lamp, ñi mel ne sondeel, ñi mel ne weer. Leeru ngëmu yonante yi Mu ngi mel ne jant bi.